Kuy daw res. Loolu mooy dëgg. Waaye ku làqatu sa ginnaaw faux compte moom, ah, tubaari ka kàlla mu lay saaga, munoo tontante ak moom. Dëkk bi dafa am yoon. Compte dañ koy détecté, lépp dañ koy détecté. Da bul yàqamti dara. Barki Seydina Muhammad, dama ne la man Dakar xaw ma koñ yi laa la wax, cyber laa gën a ndeyi maîtriser. Bu fa ma fa demee yor 2000 paas, bu ma xoolal su ma yorul paas damay dox ñibbisi. Xaw ma fenn, dew ma ndeyi restaurant, dew ma fenn, génn ma, dew ma plage. Plage bi ma dem barki de moo njaa sama doom jëma sonal, nañ génn, nañ génn. Mais man xoolal dew ma fenn. Man danga may tooñ, faux compte nga, ok, defuma la, waxuma la, jotew ma ak yow dara, saaga nga ma, duma tontante ak yow, duma saagante ak yow parce que xaw ma la. Déedéet, damay récupérer li nga ma wax nànk. Dëkk bi dafa am yoon, nga dem yoon atte, bul yàkkamti. Gars yi dañ ciy liggéey. Da ngay oote à tout moment di laaj sa dossier fan la toll. Da ngay jékki-jékki rek ñu teg nday dossier bi ci table bi. Xanaa yow doo xool. Léegi nag ki nga xam ne moom nekku fi, dafa nekk ba Europe di saagante ak nit ñi ndey, bu taalee vidéo am jël fulaaram muur kanam, lan moo ko fi jar ci àddina? Lan luy problème bi? Cause bi lan la? Lan la? Mën a tooñ wala lan? Maanaam yow làq nga sa yaay, làq nga sa papa, làq nga say doom, yow yaa ngi làq sa kanam, bëggoo kenn xàmmee la. Léegi da nga làqatu sa ginnaaw compte di saaga nit ñi ndey pour bëgg lu neex nit daal. Après lan nga siy gañe? Après lan nga siy gañe? Mais gaynde nga, dangay toog di yuuxu, di daggal nit ñi ndey saaga, di wane ne yow gaynde nga quoi, gerkat nga. Eh, gerkat dëgg day def nday comme naaru, dëggal boppam. Man maa ngi fii Sénégal, live yi ma fi toog do taal yëpp déconné. Biñ ma convoqué dama dem toog reconnaître les faits. Man ma reconnaître les faits, baalu àq bi mu waree jot. Mais ki ma ko def ak ki ma ko jëflanteel du déglu, du dégg baal ma àq, déedéet. Yàlla tere ba yombal xiyaam ca ngoon, Yàlla buñ fa dajee. Mais xoolal ñi nga xam ne ñoom ñoo teg loi bi fii, e ñooñu dañuy déglu, maa ngi jéggalu. Ñooñu da nga leen di jox seen gëdd parce que loolu lañ mérito. Tubaarikàlla macha Allah, parce que dëkk bi fii dafa am yoon de. Léegi yow mi toog Europe te mënoo ñëw, nga topp nit ñi di saaga ndey, mu jaral la booy toog booy fecc sax sa morom mi ñëpp def vidéo, yow complexe nga jël sa kanam muur. Lan la? Ndey Roqaya dafa gën sa ndey wala bàyyi Roqaya dafa gën sa baay? Man lu cause dama bëgg a xam, dama bëgg a xam lan la daal. Après lan nga siy gagné? Boo paree, boo waxee yuuxoo ba sonn, nga tëj sa micro daal di doxat rek tëdd jàpp sa ñaambur, yaakaar na yaa téegal gaynde gi. Gars yi ndeyi TikTok bi dañ xoolal, dañ lay jay. Gis nga TikTok bi commencé di am 1000 vues, 2000 vues, ñu commencé di wax yaa fi nekk, yaay seen yaay. Gis nga bu ñuy saaga yow la ñuy saaga sa ndey, ñoom duñ leen saaga parce que kenn xamu leen. Léegi yow ay nit jaral la ngay tay la yow sa jëmmu ndey, ay nit jaral la ñuy saaga sa ndey goo xam ne xolal suufa nga ci kawam, xamoo lu mu fay daj. Mu am lu ko naqari, génn àddina, ñu suul ko, mu continuer di am lu ko naqari ndax ay faux compte. Koo fi kuñ fi tooñ fu mu nekk faux compte, mu leer na la kii li muy def Roqaya tax nga di ko def, dañ lay li ñuy récupérer Roqaya teg la si table yaa ngoone bi, yow la ñuy saaga. Yow yaay manigancé, yow yaay tëgg lépp ci suuf, yow yaay jëlanteeg booy yi, yaay def lépp. Boo paree taal sa live mel ni du yow, parce que yow yaa leen gën ndey, yaa leen gën a liggéey ndey. Dëgg la kay, ñoom ay waya waya lañ. Ñu nekk si TikTok bi jàpp nit ñi di saaga. TikTok boo xam ne nit ñi dañ fi daan toog, TikTok bi dafa neexoon, dañ daan toog taal live, ñëpp nekk ci waxtaan. Gars yi ñeme ba bëgg a dee, gars yi dañ doon yéeg di participer, nit ñi defoon seen photo temi di dàqante. Léeg-léeg ma yéeg ruube, gars yi retaan ba daanu. Comprendre nga? Am yoo xamante ni daf si doon feeñ xamante bi. Am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi am ay contact, yorante numéro, dara musta ñaaw. Booy nday Roqaya jàpp ndayi TikTok bi, saltel ndayi gem bi, ay yaane ma mane la, ay taf saaga, xam nga diw lii la, diw laa la, diw moo lekk lii, diw moo sàcc lii, diw moo def lii. Mel ni yow ndeyu sa alal lañ sàcc, mel ni yow mel ni sa alal lañ lekk ndeyam. Luy problème bi? Ah, mais duggal si TikTok bi nga tàppe Roqaya Fall naaru, dalay indil histoire Roqaya ak naaru. Mais boo xoolal, boo wàccee ndeyu page bi si suuf, dalay indil Mame Ndiaye Savon, Mami Cobra, Mama bi Roqaya, ñëpp la dugg si seen dossier. Pare mel ni du moom, pare mel ni du moom.
Roqay ñim fi attaqué ñëpp ay faux compte ñoo ko may fit pour muy attaqué ñooñu, parce que xam na ne bu leen attaqué ñooñu dañuy récupérer ñooñu ay photo wala ñu jël ay live Roqay dugal ko seen page, jël photo jàmbur taf pour bëgg lu neex Rokhaya, pour bëgg lu neex Rokhaya. Dugal si TikTok bi nga xool Jessica kan ak kan la joteel. Doo gis Jessica jotee ak kenn. Rokhaya ngay gis ay jote na ak diw, saagante na ak Kaliphone, saagante na ak Adamo, saagante na ak diw ak diw ak diw ak diw, xuloo na ak kii. Amul ku Rokhaya laalantewul fii si TikTok bi. Yow lii bu la jigee ndayam ma xam ne ndayu mbër nga yow. Xoolal keroog bi nga taalee sa vidéo, sa kanam gi amul ndayu ndox, lépp a wow, nga am complexe. Xoolal Jessica bu defee vidéo. Man balaa maa dee Rokhaya toog di ñu gëmloo ne ay poojam dafa liis, ay maman naa deux enfants sans césarien, te yow rafetoo, te yaa fi dàq ndey mën a xaste te doo dara. Man bu ma gisee gars yi di la moytu nii, di la feru su nii sax, man daf may jaaxal. Te yow doo aucune, yow doo dara. Luy problème bi? Non, man ma jaaxle de. Eh Jessica, xoolal fii lay toog, jëkkëram lay neex mu tëj compte bi, tubaari kàlla ba jëkkëram kontaan na ci moom. Fii lay toog, fii lay doxalee, fii lay doxalee. Lu waay di def, boo ko ci munee boole nga boole ko ci, mu ñëw def ci lu mu am. Boo ko ci munul nga bàyyi ko mu toog ci ruqam. Booy yi buñ taalee live, man maa ko ko wax ne ko gis nga TikTok bi, xoolal, calm down, del dugalante ak gars yi, sekk ak nit ñi jàmm, ñëpp yemuñu. Peut-être li la groupe bee bàyyi nekk ci seen bopp, amaana ñoom la, mais ñii mën nañ loo xolal, mën nañ la jàllale sa business. Maa ko ko conseillé ne ko ñëw dugal ci booy yi. Gis nga ni Rokhaya def di la diaboliser naan da nga soxor, da nga def nii, da nga bëri kare, da nga sa xol bi dafa bon. Bu ko nangu, da lay dóor ci kaw sénégalais yi. Comprendre nga? Parce que yooyu lay def. Bu taalee jël naan dafa soxor, gisoo leen buy live kanam gi ni muy def, gisoo leen bëtam yi ni muy def. Te Jessica bëtam yi naturellement boo gisanteeg moom nii, naturellement elle est comme ça, da ngay yaakaar dafay jooy. Mais Rokhaya jël na bëtu Jessica yi taawal ko ndayu ndox ba ku ñëw si live fu Jessica ne ko: "Jési, looy jooy?" Su ma bloqué sa nday, ñi ñëw naan Jési looy jooy, damay fëgg sa nday ade nga génn nday live bi. Lépp liggéeyu Rokhaya la. Yow kii bu la baalul ba dina la jig. Ah, amul kenn. Barki de moo ñaa nga dem fekk ji joor, alors que ay duuli kese na fi kaalang fi teg benn audio boo xam ne leeraloo ne joor nga dem fekk ji, danga ne dangay dem porte plainte Kaliphone. Kon yow da nga ñëw si TikTok bi di gëmloo gars yi ne dangay dem fekki joor pour dóori ko, ah, pour jéem a rek yëkkati sa level. Ñu naan Rokhaya du ragal, lu mu wax daf koy def. Fal sa Yaasin Yaasin birim ma dem ba paate bi mu jaaree fee dugg na fële, te doo dara, doo tus. Ay ceddo nga toog naan ceddo laa, ceddo boo xam ne da nga ragal. Ceddo day dëggal boppam. Ceddo boo xam ne tapet nga ta law làmmiñ boo xam ne dafa rëy nii nga koy bala balaa nii si kaw te doo tus. Yaa ngi ndeyi si live bi dama déglu, doo dara. Man maa la ko wax, doo dara. Li gars yi di daw ci yow, man dawuma ko ci yow.
Te naaru balaa maa dee muy duul naan booy Pikine, booy caajaay Dëkkoo nday Pikine de.
Duulkat la. Dëkk ndeyu caajaay naan Pikine.
Ñëw vacances ñu yeboo xam man yor naa sa dem naa ba Pikine, am naa fa lu ma leer nañ. Da nga daa ñëw vacances Pikine, mosoo dëkk Pikine. Booy caajaay nga deel wax caajaay. Gis nga fi nga sa village natal da dee ko wax. Te yow dèjà complexe nga, yow yaa ngi dëkk nday caajaay naan Pikine nga dëkk, mosoo dëkk nday Pikine, ngay duul naan Pikine. Man Pikine laa dëkk, dëkkoo nday Pikine.
Yow buñ Tàppee si TikTok bi, Rokhaya moo dem fekk Jessica yor pompe à gaz bëgg a xeex ak moom. Gaa yi tàppe gis na yaa ngi ànd ak say doom, sa doom yi naan laan dama xiif. Ah, vraiment bëgg lu la neex, moom it bàyyi ay yitteem ànd ak yow jaagar jaagar naan laan waaw waaw, Rox sama waa ji, Rox dafa mer de. Tapote leen live bi. Ana Rema, ana Rema, ma nga fee di jaay ay produit am allemand. Boo bëggee wàññee ko ak boo bëggee am teint bu rafet. Moo àndoon nag yow barki di boo tàppee da nga koy gis ci si internet bi. Yow daal yaay menacé nit ñi. Ah, naaru newul ndey Europe, Sénégal la nekk. Nga yónnee naaru say sa agresseur ñu ñëw. Ah, nga yaakaar ne naaru daal yow da ngay ñëw pakate ko noonu rek. Yow da nga dof. Man balaa maa dee nga naan naaru dafa paas ñëw. Man dama paas ñëw, man dama paas ñëw te dama fier ci fi ma dëkk. Falaa juddoo, falaa yaroo, muy Saalum, may Saalum Saalum.
Te duma ragal. Fii loo fi teg, loo fi jaay, man ma jënd ko. Man mi nga xam ne maa paas ñëw. Te ki paas ñëw ñëw sa fief, man sa fief laa ñëw muy Ndakaaru, dëgg la, mais maa la fi tere. Boo weddee loolu, daggal bi nga ñëw, parce que Seydina Muhammad, lu waay doon jaay keroog lay lamb. Lu leer laa la wax. Bu boobaa wuri ba jëm na këng. Lu leer laa la wax. Bu dee billet yi dafa cher, amoo booy yaa téye ndey commande TikTok bi. Boo dëggalee sa bopp, gars yi taxawal la benn 2 millions bu leer nañ. Léegi nga wàcc si. Boo ñëwee, je te serre dans mes bras, j'ai envie de sentir ton odeur de parfum là. Wala boog luy problème li billet yi dafa cher, wala da nga Sénégal Allemagne dafa amatul billet. Nga nekk seer, nga nekk ngaaka, mën a duul diw nga doo lantindoor, nga doo téye ndeyi diw. Dangay nekk sa live di ratatati di duur rek. Mën nga fen léegi, rectifier waat sa fen léegi. Yii ay jaaykatu greffage nga koy def de. Gis nga yii ngay def nii, Jessica moom, parce que Seydina Muhammad, tous dara. Yow xam nga ne Jessica boo dajeeg moom ci appel du la may dara. Yow xam nga ne Jessica boo dajeeg moom si ngeen diggante face à face, mu dóor la ba tëdd sa kaw, parce que làmmiñ nga yor, tapet nga, doo xeexkat. Ñun man duma booy bi dëkk fee de, Dubaay de, déedéet. Man duma booy boobu de, duma keneen ak keneen tamit. Man sama yaay laa am, xam na ma, xam na sama jikko, xam na lu ma def ak lu ma deful. Samay rakk ñoo ma doy, sama jëkkër. Keneen lu wax sama yoon nekku si, lijjantiwuma la. Déggoo ma de. Te boo ma taxawee di dëggal sa bopp di ma ko wax, ma ne la maa nangam tàndayu tey doo ma def dara, tus du xew. Man duma booy yi toog fii di nga leen di jooyloo de, ak naan ay di wàcce seen bopp. Man duma ñooñu de. Yow xam nga loolu bu baax, xam nga, yow xam nga li ma la wax, xam nga li ma la wax bu baax a baax. Danga may songu ci sa kaw live, booy yi ñëw di la attaquer say faux compte, ne la rox bul dugg foofu, waay bàyyil kooku, kooku moom waroo wax ak moom. Ngay jéem a dëggal sa bopp, mais doo si sori de. Danga xoolal ga, da ngay jékki-jékki rek na gars yi ah kon ma bàyyi, amul problème, parce que xam nga man damay nangam taan sa nday ba ngay wëlis nday si tali bi. Man duma bii di yooyu de. Lu leer laa la wax. Man foo daggee sa yaram ma dagg fa génn deret ju bari. Lu leer laa la wax. Man damay nday def soble bu ñorut, sotti si ndeyi ketchup, jaxase ndeyi moutarde bi, daal di lekk. Lu leer laa la wax. Man xoolal, focusuma ci kenn, yow rek laay ndeyu topp. Ci sa tim laa bokk. Boo taalee télécommande TikTok bi yaa ko yor, boo taalee maa ngi ñëw toog. Bu ma gars yi saaga ndey na ma naaru nangam taal la sa ndey tapote, ma bës ndey tapotage bi, kër yi di dem. Amel nga ma ay kër, amel nga ma ndeyu 15 000. Cagnotte bii ngeen organiser nii, yónnee naa si 10 000. Bi ma toogee boo xool ne waroon naa si dugalaat naa si 5000. Xanaa du kon yaa ma amel. Yaa ngi ak sama 15 000 francs, na leer. Boo koy lim limaale ko, luy problème bi? Xanaa du ma sa gaañ. Jessica, bàyyil jàmbur, dafay liggéey. Kii mënoo koo diaboliser. Bi nga koy diaboliser boobu tey Yàlla nga koy teral. Xanaa ma dee, mais fii lay toog, fii lay dëggalee boppam. Fii man mën naa di nangam tan sa ndey matin, midi, soir, te du ma jël Jessica, soxlawuma ko sama life. Man du ma gër kenn di ma xeexle, man mën naa gere sama bopp.
Yow naaru kii moo la gën a xam ne man duma ko delloo avance. Li muy def nii kay laa dul def. Duma dem di jël ay faux compte, di ubbi ay groupe WhatsApp si ñoo si di leen woo naan leen def leen nii, taalal leen ko live, taf leen ko, téegal leen ndeyam, après jël faux compte dugg ca live ba toog. Bu paree taal live am naan man aw ma seen temps, ñoom ñoo may wër, dama leen raw, sama vue yi ñooy dagg seen xol. Yaa ñàkk ambition dëgg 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 dëgg. Barke alxuraanu karim, yow nit yi di njëkkante millions yi, di ut di tabax, di ut ay terrain, di dawal si oto yi ndar teraanga Yàlla ji, nit di ut ay vues, ay nit yu ko xam. Man ñëpp a ma xam, yow amul ko la xamul, yow te xamuma. Boo tapee sa tur boobu noonu rok sa chancelier Jessica lay génne. Barke Alxuraan, maa la formé nag, sama taalibe nga di. Fii nga doon suq si sama suufu live bi jumbax bi ni ko kaay ma jaay la di waxee. Waaw, xanaa tey la neex rek.
Awu sa tànk yaa ngi génn de, xaw ma looy aj ay tànk nii yow tamit.
Baa ngi feeñ de, emaay bu balaa nga laal de booy.
Looy aj ay tànk nii?
Yaay bandi.
Ñoo ngi toog di live, yow ngay aj ay tànk jambe en l'air tamit, lii mbaa jàmm la? Ah, defal ndànk nag. Capturé kat yaa ngi nii toog sa jumbaxu live bi di xool lu romb rek ñu capturé. Ah non, gis nga kii, barki yonante bi, man dama tayal a wax sax si moom. Nee naa leen man dama tayal yi toog nii di wax si ay njéeme dof yi nii nii. Billaahi dama ko tayal, wër na Yàlla. Mais nag Ah.
Jesi. Nee naa la Rox Sida instant bi lii dagg xolam bi di ko bineegar, xamul ne commencement la. Tànk bi nga nekk nii di joxe paas di def leneen ak leneen. Rox Sida, xam naa ne yaa ngi ci live bi di ma seetaan, gis naa sa faux compte bi. Dinaa la wax benn affaire. Gis nga Jessica dafa am ñu mat conseiller, ñu mat, ñu am classe, ñu nekk ci ginnaawam. Te gis nga leneen li ñuy waajal, xam naa bu génnee ci internet bi yow da
Aws, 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 aws.
Non, déglu ma rek.
Jàllale ci faux compte, mu jàllale ci faux compte bi.
Waaw.
Faux compte bi dese masal laay fal aada boobu ba pare, faux compte boobu la yor, def ko faux compte di ñu topp.
Moom la yor nii, xàmmee naa faux compte bi. Xaaral ma continuer balaa may fàtte li may wax.
Faux compte bi ñun xàmmee nañ ko chaque jour ma ne ko Xàmmee nañ compte bi. Barke Serigne Touba Mbacke, faux compte boobu xàmmee nañ ko.
Xaaral.
Image bu ñuul la.
Xaaral ma continuer balaa may fàtte li may wax.
Waaye moom xam ne
Xaaral. Gis nga Rox, gis nga Rox, gis nga Rox, gis nga Rox, gis nga Rox ma. Xaaral ma continuer balaa may fàtte li may wax.
Image bu ñuul la. Waaye moom xam ne
Xaaral. Gis nga Rox dafa yéeg ba ci ñi commentéral team Jessica sax, seen niveau dafa yéeg, seen niveau eggatul di wax yenn yi. Barke alxuraanu karim, di toog di ñàpp ndey, di katt ndey, kii katt na kii, kii ruux na kële. Niveau bi yeggatul foofu. Jessi mi ngi ci beneen level. Kuy yëkkati ay 1 million, 2 millions di ko joxe, di ne may leen kii, may leen kële. Non, Rox Sida, yow ak nu mu tudd sax, Jessica, bokkatoo leen. Kuy waaj a yëkkati ay billet Makka di ko jox nit ñi ne ko demal nga aji, wax dëgg fa neex Yàlla, Rox reculeel, ndax gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd. Rox jooy nga ba sa kanam gi kenn xamatul lu muy ndiroon. Rox naaru wax na la ko léegi, chaque jour ñu toroxal la ci internet bi ba nga ne tott, nga ne yow doo arrêté te ngaa reculer. Jessica moo la ëpp doole de instant bii ñu toll nii. Non xarit, su ma lay conseillé dama lay ne nga reculer. Jessi yor na ko, am na ko, mun na ko, te da koy joxe, da koy dimbalee jàmm ñi nga xamante ne dañ koo soxla. Yéen nag foo compte yi di ñëw di ci naan jox leen ma paas, xam leen ne seen xaalisu Jessica bi ngeen di lekk nii ba pare dem di ko waxal lu bon, da koy gën a avancer. Bu fekkee xamoo leen woon lool, naaru siifal.
Asalaamaaleykum.
Mu arrêté, man bu arrêté du sama avantage. Ay ko mu Doxal.
Tata Jési.
Maamu, ça va? Ci loo nekk?
Waaw, merci beaucoup. Jot naa démb ci xaalis bi, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, yaa ko moom.
Waaw, merci beaucoup. Te tamit di ñaanal Tata Jessica, Yàlla na yokk ba yëg ko. Waaw, ba mu ragal dara, parce que ku nekk ci dëgg moom jarul ngay ci, jarul ngay ragal. Te Tata Jessica dafa nekk ci dëgg, tax bu nekkutoon ci dëgg kon dellu na ginnaaw bu yàgg. Mais chaque jour ci kanam lay gën a nekk. Kon xam ngeen ne kon nag ci dëgg la nekk. Ñi comme Youssou Ndour li mu wax rek, xale bu ñu wéetee baat ki Sëriñ Babacar dinañ xam ne Tata Jessica moo fi nekk. Dañuy wéet, xam nañ loolu, ndax gaynde la, jàmbaar la, liggéeykat la, nekkul ci TikTok bi di fi woote ay Maane la yaane ma liggéey la ñu woote la. Xale bu bëgg am ci millions yi nag dangay topp Tata Jessica. Looy topp benn mère bu perte, benn mère bu lax, benn mère bu amul vie, ku koy topp? Xale yi nag dellowaat leen seen xel yi, ngeen xam ne nag Tata Jessica moo fi nekk. Man de moom maag Tata Jessica ba ici repose, topp ma kenn, moom rek lay topp. Jeex na tàkk, merci beaucoup.
Si maamu, merci. Xaalis bi yéena ko moom ku nekk.
Fan yi nag, fan yi boo leen ma gisee si TikTok bi may jaay kii bitikola, bu mu leen bett de. Wax naa leen ko nag, ku bëgg mën foo nekk mën naa la ko livrer.
Salaamaaleykum.
Waaw, Famalo, ci loo nekk?
Ci loo nekk, Jessica?
Ça va, borom USA.
Sister, how are you?
I'm fine. Ci loo nekk?
Ça va.
Yéen a ngi jàmm?
Ah, ñoo ngi cool.
Naaru, yaa ngi dem bu TikTok bi de, barki Rasulullah.
Fama Lo, boo leen ma gisee fan yi may jaay petit cola, na ngeen ci jàpp de, ngeen jënd.
Non, loolu
kenn du jaay ci TikTok bi lay jaay petit cola.
Naaru, dama laa bëgg ba nga xamante ni barki Rasulullah, naaru dangaa dëbb TikTok bi ba mel ni sulak ba jëkk.
Maa la raw.
Te li ngay wax yëpp dëgg la nag, li ngay wax yëpp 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 yëpp.
Yow kii gars yi ñoo koy jay nii, mais buñ ko bàyyi woon ak man dama koy lekk normal.
Mais nag
Te faama, xam nga loo ci xamul mooy naaru instant yi, gis nga naaru, ah kii nga toog di wax ak moom sans saaga sax nga koy gën a noq ko boo koy saaga. Parce que en fait ñun dañ ko xam kii ñi waa TikTok yi ñoo ko xamul nag.
Non, man saaga c'est interdit. Man saaga du kenn dootuma yóbbooti ci saaga.
Yaa ngi dégg Nii ngay waxee nii danga koy wax, c'est que dafa am ñi ko topp ñi nga xam ne ñoom ay riira ma riirandoo lañ, ñooñu si ay kopp moo nekk ci seen bopp yi du ñu réfléchir.
Ah, parce que yàgguñ ci TikTok bi, xamuñ affaire bi nu mu demee moo tax.
Dañoo ñëw rek gis dégg coow diw diw mu toog fee ubbi gaamam bu rëy boobu di jaay gémmiñ gu rëy gat gu rëy, jeex na, ñu topp ko ci loolu, xamuñu nu yëf yi demee. Mais kii dañ ko xam, on la maîtrise, dañ doon yendu Fama Lo, xoola, dañ barki alxuraanu karim dañ doon yendu appel bi 7 heures du matin mën na ko démarrer ba 21 heures ci guddi.
Ko maîtriser de. Waaw, 23 heures.
Dagg du ñu pause, du ñu génn appel bi, ku nekk di wax. Te xoola moom mooy amee wax bi, bu indee benn waxtaan tey mu indi benn pendoo gisee wax viwam, suba mu indi benn nu mu tuddati sax, xaw ma naka ki kooku doon fecc rek mbaaco wax viwam, gannaaw suba mu indi benn xaw ma ay wax viwam beneen gannaaw suba mu indi keneen wax viwam.
Mun doon def si groupe bi la def si TikTok bi rek di kaa nit ñi rek di dugg si biiru jàmbur.
Loolu la nekkee woon ci appel bi. Léegi nag des fois buy wax ñun ñu tëj suñu micro yi parce que xamuñu vie wu ñooñu dara, du coup dañ koy déglu. Bu demee ba xelam yeddu ko rek mu gis ne ah da ngeen tëj seen micro rek, daal ne ñoo ngi may woo rek, wàcc appel bi dem yoonam. Yaa ngi dégg, nii la ko doon jàppee pendant at sax, ëpp na at, parce que ñun wax nañ téléphone ay DD benn un an wala 2 ans. Donc ñun xam nañu ay stratégie wam, xam nañ yi mu def.
Jessica, coow lu njëkk li, coow bu njëkk bi.
Wala mu yeewu fajar woote appel, woo ñenn ñi ci suuf, bañ a woote ci groupe bi, dem chargé ma foofu ne leen gis ngeen ko démb li mu recevoir ci cadeau. Waaye moom mbaa jox na leen gis ngeen ne joxu leen dara.
Ak seytaane kii mën na tas kër kii mën na tas àddina.
Kii daal ay modératrice am du leen séddale, jaxase ma foofu ba mu mokk rumbax.
Du moom mi ngi noonu ñi may ni moom ay greffage may ban modératrice am la may.
Bu paree woowaat ma wax leneen ne xale yi de ñoo ma woo di kaas, ah ñoom de nee nañ mën nga leen may ci fleur yi ñu lay may ci sa rose yeeg yooyu noonu. Non mais attends.
Dama Jessica, dama xoola, gis nga coow lu njëkk li, man maa bokk appel, man ki dëkk France, ki dëkk Italie ak ki dëkk Sénégal, ñu bokk appel. Ñu ne ma naaru ba ma ne leen naam, ñu ne ma Rokhaya Fall mooy jaxase ndeyi TikTok bi. Nii lañ ma ko waxee, ma ne leen wax leen ko man su ma xoola ma ne ko man su ma waxee ak moom téléphone dama ko koy wax. Xolal ma génn appel bi, ma dugg appel ki dëkk France, xale bu góor maçon bi, moom mu nekk ci appel bi, ma ne ko xolal diw ak diw nee nañ yow yaay jaxase ndeyi TikTok bi. Ñooñu loolu lañ ma meree woon sax. Ma ne leen xanaa da ngeen ko ragal, Rokhaya mooy kan? Bu dee mooy jaxase TikTok bi da ngeen ko koy wax. Ñooñu daw deuxième parce que ragal nañ làmmiñam bi mu nappal leen saaga rek, ñooñu daw deuxième. Billaahi.
Yow de yaay bête noire am yow rat.
Ñu jàpp leen saaga rek mu daw deuxième. Jàpp nit ñi di leen jiñ ay faux compte, yow foo ay faux compte yaa ngi woon ci biir si digg ñànkatam bi nga nekkoon di ko jël di saltel di ko jiñ gaa yi. Man duma sa ndeyi ñeexum ñebe de.
Yow da nga ko maîtriser de.
Leer laa
Naaru, yow moom da nga ko maîtriser, yow moom dawoo ci dara, yow moom yaay bête noire am moom ci TikTok bi, yaay number one barke Rasulilaay. Da nga koo dóor ba mu tëdd. Xale bu réew nag nii la lii lay am. Man de dama kontaan.
Xam nga
Jessica fii la Jessica taal live fam di waxtaan waxu Allemagne, Invité gars yi ñëw, ñi dëkk Allemagne def demande ñëw, bàjjen loo ñëw, ñeneen ak ñeneen ñëw rek mu singale bàjjen loo, parce que xam ne ne bàjjen noonu làmmiñam damul ci poosam.
Jessica.
Mu ne xaaral kii tout, xaaral ma fare ne ko balaa moo am doole fii ci TikTok bi wala Jési di ko récupérer. Moom daal dafa yaakaaroon ne affaire yi xolal non kii def TikTok bi nday Israël, parce que Yàlla jël bàjjen loo joxe photo am, ñu taf bàjjen loo taf jëkkëram ci faux compte, ñu ne déet na waa ñu sampal ko live. Lépp Rokhaya, lépp Rokhaya.
Moom sax laay Moom la kay ay dañ yaay dabaloo kay, waaye yaay bête noire am de. Yow de li nga ko xamal ret o naaru naaru dama laa bëgg ni nga koy décortiquer benn par benn, one by one. Non, yaa mën nag, macha Allah, gune Kawlax bi, madame Kébé, lii fii toj na bi màggal neex na, màggal validé.
Maa boo wàccee de faamaloo di nga gis sa kanam bi ca paasam ba mu taf la.
Ma ni la man dama faale man ñu taf maa taf ba dara dama saf benn bu tojotoo bii man dara safuma man. Wuu, naaru rek. Naaru da ko jokkalaat.
Muy waaja mu doon yónni mu lay saaga, ñoom ñaar dégg naa dañoo duuloo de ka nekk Allemagne.
Ma ni la si suuf ñu ngi giite ngas lu neex meeru caaga bi meeru nii. Ma ne ko loolu rek ngeen ci am mbalee mbalee dama leen di ñaawal Ñaawal yu ni.
Jessica. Jessica, loo ci xamul wala moom moo tooñ xale bi du góor bi dëkk Allemagne de.
Mais nag dama ko yërëm nag, elle a des dépressions nag.
Non, xam nga loolu yàgg naa ko wax ñi, mais gëmuñu ma. Nee naa leen kii, elle ne jouit pas de toutes ses facultés mentales. Barki alxuraan, kii dafa am problème mu bopp, wax naa leen ko.
Elle a des dépressions.
Parce que nit bu wër munoo jël Benn nit nga joteeg moom 2021, xaw ma 2022 ba 2025, yow yaa ngi ci coow boobu noonu.
Xam nga nan la ko tooñee Jési?
Chaque jour que Dieu fait, tu mentionnes la personne, yaa ngi ut ñu koy taf, yaa ngi ut ñu koy saaga.
Papa Sow.
Loolu nag il faut vraiment que nit ki bañ a am vie pour mën a dundee noonu. Nañ waxante dëgg.
Jessica, yow dañ la sonal de, yow de liñ la teg 2020 ba tey mësuma gis doomu
Man de liñ man de loolu yëpp ñaan naa Yàlla mu àtte ma ak ñoom ñii de bu ñu deewee Bu ñu deewee te gisuñu sama àq, man ma xàcc man Ma xam ne li ñuy wax yëpp man maa ko def, waaw.
Mais da lay àtte. Jési. Jési. Jési.
Jessica.
Billahi wallahi.
Jessica, xam nga Rokhaya Fall nan la tooñee xale bu góor bi dëkk Allemagne? Xale bu góor bi da koy wax dëgg ba problème bi mu ñëwee ci TikTok bi da koy woo ne ko gis nga nit daw na lum ragalul, am na yenn yoo xam ne bu la si nit di jàppale foog ngay wax ak say faux compte, parce que problème boo am ñoo la si dugal. Rokhaya ne du dégg loolu, Rokhaya ne du dégg loolu, commencé di damm xeef xale bu góor bi, commencé di xale bi dem, góor bi dem ba jot ay affaire am ci moom. Doomi xaraam la, bëggul kenn, boppam la bëgg. Xale bu góor bi ba ci problème bi mu mujjee am ci TikTok bi muy Von Jolo, barke Seydina Muhammad, taal na ci sax live wax ci ay bal. Kon kooku xanaa respecté na la, bëgg na la, mais moom gisul loolu de. Moom bu bëggee saaga sa ndey da lay saaga, xool bu roqee boppam rek, boppam rek.
Dëgg la de.
Boppam kese, waaw.
Naaru Jessica bu daan live gis nga bu Ayda Ndiaye badaloo ñëw.
Salaam. Salaam.
Waa ana Ayda Ndiaye?
Salaam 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 Awus.
Partage nañ ko live bi mu ñëw.
Nga yaakaar ne yow kii di nga yow buñ la yeewoon bu guddi ne la di nga raw Jessica, di nga ko gëm?
Ci fan du fii ci àdduna de. Jessica day dem allah kulli alin, barki yonent bi day dem. Billahi sa xol la dala Yàlla fay Jessi, te da ngay gën a
Bi nag bés bu taalee laay bu mu leen bett, ëmbee naa ko ci TikTok bi, dëbbee naa ko ci TikTok bi, nampal naa ko di xuloo. Bés bu taalee bu mu leen bett, barki Seydina Muhammad dina mës a taal live de, lu leer laa leen wax. Ah waaw.
Dama laa bëgg naaru, barki Rasulullah, naaru rët. Yii. Sa compte bi ni nga ko tuddee, ah dama ci kontaan beeg démb bi ma ko gisee ma ni waa kii naaru la wala du naaru, ma xool muy yow, ma ni ko oh, tur bi nga tuddee sa bopp de vraiment 100% la. Li ko fi teg kenn tegu ko fi fii ci TikTok bi, ndax nit ñi dañ ko ragal,